Alhamdulillahi, na ngeen di sant rabbal alamin. Dooma di bàyyi kii du keneen, mën naa defar waa xarnu bi. Alhamdulillahi, na ngeen di sant rabbal alamin. Dooma di bàyyi kii du keneen, mën naa defar waa xarnu bi. Yow mi liggéeyal Mustafa, bul fàtte am dil Mustafa ak doomi bàyyi Mustafa, ñoo ame mbuuti xarnu bi. Yow mi liggéeyal Mustafa, bul fàtte am dil Mustafa ak doomi bàyyi Mustafa, ñoo ame mbuuti xarnu bi. Mat na xalifatul xadiim, fees na palaas ba, mat na doom, te am na xam-xam ami koom, mën naa mosal waa xarnu bi. Noppeek goreek tàllal ndejoor la moome Saalum ak Kajoor, ku laaj mu jox la lay sa muur, te mës la gàntul xarnu bi. Taafeeri njool Aminata, yaa donnu njool Aminata, Tuuba di sun madinata, yaay weer wi tiim waa xarnu bi. Yaa neexa way te neexa taas, ngir xarnu bi amoo ci maas. Li dale fii ba weesu faas, yow lañu jébbal xarnu bi. Yaa neexa way te neexa taas, ngir xarnu bi amoo ci maas. Li dale fii ba weesu faas, yow lañu jébbal xarnu bi. Raayaw ngëneel wa yaa ko yor, yaa teggi tuur ba daw basar, ngir naaru góor ak fasu far, rawante wuñ ci xarnu bi. Raayaw ngëneel wa yaa ko yor, yaa teggi tuur ba daw basar, ngir naaru góor ak fasu par, rawante wuñ ci xarnu bi. Mbooleem si xaarun wa kibaar, yaa tax ñu tàbbi ci saxaar, ba wàccu Tuuba ngën ji gaar, noppal nga leen ci xarnu bi. Robine yaa ngay walangaan, nuy naan kaw saraak ginaan, dootunu tàppaatuy sayaan, jaajëf defar nga xarnu bi. Robine yaa ngay walangaan, nuy naani kaw saraak ginaan, dootunu tàppaatuy sayaan, jaajëf defar nga xarnu bi. Jumaa ji yaa ko taxawal, yaa tee mu naax saay niw yaral, naalam wi yal nang ko matal, amiina war na xarnu bi. Yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doj ya fa desoon, jumaa ja bayti tabaxoon, moom nga defal waa xarnu bi. Yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doj ya ci desoon, jumaa ja bayti tabaxoon, moom nga defal waa xarnu bi. Daawuda Bamba lay misaal, baytil muqaddasi la naal, wuy ji boroomam ba kamaal, taaw ba defal ko xarnu bi. Ndomboy ngëneel ya woon ca maam, yësatu kokki ak i ndaam, nga boole ko ngëneeli daa.
Ci moom mu nekkal leen fa di seen ndaw, mu ànd ak mbooloo moo takku nag, ndax indi nañ biis ak ñaari oto yu ndaw. Mbàkke, ñu lay xamal ne mbooloo mi ñëw ay xarit ak i wëllëre ak i magi démb yi nga xam ne ñoo fa nekkoon kër gi ñoo ñëw. Li ndigal li nga xam ne sa kilifa daan nañ ko joxe ci waajtaay wi ba ci tey, noonu rek la ñuy waaj di ñëw, mooy bennoo. Mbooleem kuréel yi aju ci kër ga ñëpp takkutoo nañ marché ànd ñëw. Bi ñu ñëwee itam, bi ñu laata ñu ñëw, li nga xam ne mooy waajtaay wi, jàng nañ fa 200 kaamil ak 80 kaamil ak ñett jëmale ko ci bis bi. Askar yi bari nañ, xasida yi bari nañ. Mbàkke, ñu lay ñaanal toogaay bi yàlla na yàgg te ànd ak wér ak kattan. Ndam yi ku mës a liggéey Seex Mustafaa, ndam yi mu ci am rek, yàlla na nga am bu raw ba ni raw. Waaye ñuy sàkku it nga ñaanal réew ma, ndax réewum Gàmbi day réew moo xam ne dañoo jëm ay élection ci décembre bi. Ñu bëgg nga ñaanal réew ma ñaan goo xam ne jàmm rek cay tegee, lépp sedd guy li Yàlla def mu neex ñëpp.
Loolu ñu ngi bëgg nga ñaanal ko réew ma, waaye di ñaanal képp koo xam ne rek teew na fi. Barab beexat ñi nga ànd ak soxna yi ñi ngi ci gannaaw, dañoo bëgg bu góor ñu jógee ñoom ñu dugg si ñu présenté leen. Mbàkke, loolu rek moo doon kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ok.